Waxasi boo ñu joort nag ne allah takkoona du nekk mukk fi net nam nattu fa am moo ñu selmaxa wasa moo ñu tax su ma taaba laahu toppo Yàlla nangu tuub alim ci ñoom su ma am moo foofu lañu waroon a yem. Gannaaw ga ñu selmaxawaat bay dëgg wasa moo ñu taxaat dootuñ dégg dëgg kasiran lu bari minum ci ñoom noonu lañ mel. Wallahu Yàlla basirun aji xam la bi ma yaamaluun ci la dinañu def ko. Laqad kafara weddina lu dina ñi nga xam ne qaalu wax nañ ne inna laa naka Yàlla huma almasih. Képp ku ne Yàlla mooy Isa weddi nga, képp ku ne Isa mooy Yàlla weddi nga, képp ku ne Isa doomu Yàlla la weddi nga. Kon nag yett Yàlla yeeg ñaari Yàlla yeeg benn beeg yépp kufru la. Laqad kafara alladina qaalu inna laa huwa almasih Ibnu Maryam wa qaalu wax na almasih ya bani israil wa'budullaha jaamu leen Yàlla rabbi moo di sama borom wa rabbukum mooy seen borom innahu naka luy mbir man yushrik ku bokkaale billahi ak Yàlla faqad harrama allahu xaraamal na Yàlla alayhi ci moom aljanata aljanna wa ma'waahu tappuwaayam naaru mooy safara wa maa li zalimin ñeerul way tooñ ya min ansaarin ku leen di tere way mbugalam Yàlla. Laqad kafara weddina la dina ñi nga xam ne xaalu wax nañ ne inna laa Yàlla saalisu salaasatin mooy ñetteel ñette ña di wax ñetti Yàlla ñooñu weddi nañ. Wa maa min ilaahin déet benn Yàlla ila ilahun lu may benn Yàlla bi waahidun bi benn. Way lam yantahu bu ñu daay talawut bàyyi loolu amaa yaquluun ci li ñuy wax la yamassanna xal seen laal la dina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ minum ci ñoom aadaabun mbugal alimu mu daay ji metti. Afalaa yatuubuuna xanaa duñu tuub ilallaahi jëm ci Yàlla wa yastaxfiruunahu ñu balu ko. Wallahu Yàlla xafuurun aji bale la rahimun aji yërëm la. Mal masiixu di Iisa bnu Maryam illa rasulun lu mooy yonent la xad xalat wéy na min qabli lu ko jiitu a rasul ay yonent woo moo yaayam siddiqatun ku dëggu la kaana nekkoon nañ moog nday yaayam yépp nag yaakulaani di lekk taamaawu ñam. Kon mënuñoo nekk Yàlla ndax Yàlla du lekk ñam, ndax ku lekk ñam balaa yàgg am fu ñam wa jëm te loolu Yàlla du ko def. Moo loolu rek la bëgg a wax, loolu rek mooy li muy tontu. Isa ak ndeyam yëpp daanañ lekk ñam, la ca def nag yaa koy topp. Undur seetal kayfa nubayyinu ni ñuy biralee lahum ñeel leen alayaati alquran su ma undur seetal ana yufukoon ana fan deefi soppi leen ba ñu mën a jaamu leneen lu dul Yàlla. Maanaam fuñ leen fekk ñu jaamu lu dul Yàlla ñoom la neex, waaye ñun biral nañu alquran ba mu leer ba ku am kuy bëgg gëm da nga am loo gëm, kuy toppit am nga foo topp. Kon waxal ne ataabuduuna ndax da ngeen di jaamu min dooni laay lu dul Yàlla maa buur boo xam ne laa yamliku du moom lakum ñeel leen daran lor wala nafaan du caageen njëriñ. Looloo bari ci doomu aadama. Doomu aadama ñaare lu ñu faral di jaamu yëpp di ko sellal, loola mënu koo lor mënu koo jëriñ. Wallahu Yàlla huwa moom daal asamiu muy aji dégg alaali muy aji xam